Dikkati naa coowal loi interprétative bu amnistie bi day jeexagul ci réew mi, te Conseil constitutionnel joxoñ ko baaraam moom it loi interprétative bi ne ko laggal, jàllal, génnal, baaxul. Yéen kaayib des média bi naan man Pape Alé Niang day ma ngi cay savonné Pastef ba maar day taali. Ma nga naan leen nag dama ne am leen courage nag janoo ak dëgg, affronté ko, loolu mooy dëggit. Ma nga naan leen ci polémique bi amul kenn koo xam ni moo daan, waaye amul kenn koo xam ni moo mëq suufi daanu. La ca war kay gannaaw kàddu Conseil constitutionnel gi moom moo di nag félicité bi le dogal boo xam ne sept sages daal joxe nañ ko. Amaana nag am na guntu gu yees, porox ndool la wala yoon gu yees goo xam ni mi ngi ubbiku ak ay magistrat yoo xam ne moom nañ seen indépendance, moom seen cëggal guy, moom seen bopp, amit courage. Ci Vox Populi, Pape Alé Niang naan kenn nag mënta baale te xamoo dëgg ji. Coow li mooy dëgg ji faaw mu jib, responsabilité yi ñu xam kan ak kan moo def lan ak lan, ñu identifier auteurs yi, jébbal leen justice. Lu ko mooy Sénégal gaal xëccante metti ci xol yi rek moo fii daal di am. Seydi Gassama Amnesty naan amnesty day dana assister bépp njaboot goo xam ne mënoo woon déposer ab plainte ndax amnistie ba moo fa jaaroon. Tribune yéen kaay naan man booba kàddu gaa nga ca dialogue ba. Moom président Macky Sall pare na ngir dialogue ak Ousmane Sonko ak président Diomaye. Lii laa luntine daal di xamle. Ab ndëgg sërëx goo xam ne mbaadu nag dañ ko gasal Sall ngaari lam tooro Bour Guédé. Kan nag moo profito ci dialogue boobee nga xam ne bëgg nañ ko ba maar day taali? L'Observateur naan leen tension ba nii ma ni la Sall ngaari jëlul benn engagement, rawatina nag lu jëm ci participation ca dialogue ba. Moom Tribune naan man ak lu mën a am, jàpp leen ni Conseil constitutionnel daal wax na loi interprétative bi mu ne ko laggal. L'Enquête quotidien naan man ma ni la sept sages yi di Conseil constitutionnel fa ñu nekkoon daal jóguñu ca ci njub. Dogal gii nga xam ni jël nañ ko ci loi interprétative bi daal dinay dëggal nag ne dëgg-dëgg ñii ñooy gardien de la constitution. Am nay limite légale yoo xam ne am na, waaye sage daal ña ngay défendre la nga xam ne moo jiitu muy yoon daal. Réforme yi nga xam ne wax nañ ko ci ñaabar ñaabari jëm ci ab cour constitutionnel, daanaka ña ngi koy xaarandi mu gën a nag yokk yaakaar ya. Tribune yéen kaay jox kàddu Mbay Njonn, député maire ba daal di àddu nag ca dogalu Conseil constitutionnel ba, raisonné PM Ousmane Sonko naan kon jot na nag yow Sonko nga taxaw daal fees sa place mat lan la doon doyee PM gan la tabb nga taxaw ca matale ko wàññi daal dàggasante gi. Lesi ko yéen kaay naan maan booba day UNACOIS ma nga dóor ba mar day taali ca table ba, wax nag ci coowal Moustapha Ndiaye, ña nga waxi ci jafe-jafe koom gi réew mi nekkee, naan mu jëm ci activité bu production wala transformation ba ci chaîne de valeur d'importation, léppay nag dox doxu kakatar ci réew mi. Demal ci port autonome bu Ndakaaru, demal ci banque yi ci réew mi, demal ci njaay ak jënd ci commerce yi, lépp doonub kakatar ralentir. Laaj ba mooy kay ndax njaay ak jënd dina wéy am ci réew mi ca bu ñu xoolee nag nii réew mi di doxee mim réew. L'Observateur naan man en tout cas jàppal ne pôle judiciaire financier day teg na loxo Sidi Diagne bu groupe Excaf Télécom, ñu toppee ko blanchiment bu capitaux bu 9 ci ay milliards. Demba Ngom it, kenn ci rakk Farba Ngom yi, teg nañ ko loxo yóbbu ko garde à vue. Yeneen ñaari frère yu Farba Ngom di Ismaïla ak Birane Ngom, ñoom it justice teg na ci ñoom ay gët. Libération yéeni kaay naan man coowal fond Covid 19 li it jeexagul di dig fi mu toll nii yóbbu na juróomeelu vague ca procureur. Ay masque la ñu toppee Ibrahima Macodou Fall, DG bu nouvelle société bu textile bu Sénégal. Xamle na ni jot na 100 million cash bu ministère bu développement industriel. Boobaak léegi France daal di xidéem, amul preuve ci livraison bi, amul benn procédure comptable boo xam ni mënees na ko yër. Mohamed Adi Sarr, directeur bu ressources humaines bu CH Garman, moom it xamle na ni ay dirigeants chinois bu société ba jot nañu 1 milliard 300 million 94. France daal di xidéem ci masque la woon booba la ñu laalee, kenn gisatu leen fenn. Femme d'affaires bii di Mariata Bass encaissé na 20 millions cash ci masque la woon, waaye livraison balaa muti preuve. Ñoom ñëpp am nañ ay retour de parquet. Ñaar ci dossier ñu jébbal ko juge bu deuxième cabinet ba. Mandat de dépôt ni ki démb Moustapha Diop dem na ca, ex gestionnaire la bu ministère bu développement industriel, moom moo jébbal boppam juge. Aliou Sow, ex DAGE bu ministère bu développement communautaire, moom it assigné nañ ko à résidence, jébbal ko ab bracelet di ko surveiller. Laas naan man docteur Cheikh Gueye moom la président Diomaye tabb ngir mu doon facilitateur ci dialogue ba. Sud Quotidien naan man ci wàllu chômage la président Diomaye ñaabar ñaabari jëm ci emploi des jeunes la daal di jëm, fexe ba ndaw yi am liggéey fii la daal di soobu. État bi nag fas yéene amal riposte ci ñàkkub xëyub ndaw ñi ba maar day taali. Direct News naan man président Diomaye day ma nga naan na ci ñépp defub loxo ngir xëyub ndaw ñi daal mën a matale ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man ci ñeenteelu conférence bu emploi ak employabilité ci la président Bass yëkkatee yile kaddu, ma nga naan leen yaakaar gi rëy na moom président Bass ci finalisation nag bu pacte bu stabilité Social ba. Adama Lam bu CNS naan kon coppite ci wàllu paradigme moo mën a tax nag réalisation yi dëgër mën a am. Moo di giro secrétaire général bu CNTS naan kon fi mu ne nag réew mi lépp urgence la. Adama Lam ci boppam ci L'info yéene kaay naan kon bu nu fragiliser nag la nga xam ne moom lan dese ci yenn ci junni entreprise yi nga xam ne jafe-jafe yu bëri jot na leen ak tënk, waaye nag fi mu toll nii ña nga taxaw daal, lépp lu yoon digle ñu nekk ca. Tribune yéene kaay mel ni ku naan leen baye boo ngeen xoddi ko balaa ngeen di lakkale de, ndax xëyum ndaw ñii fi mu ne nag mën na leen yàqal lu ne, ndax ndaw ñi nga xam ne toog nañ ci réew mi amuñu xëy, soo moytul nag ñooy nekk adversaire bu njëkk bu régime bi. Gaa yaa ngay wax opposition, opposition, soo moytul ma ni la opposition bi nga xam ne moo gën a mitti, gën a mën a tàng, gën a mën a jëfanteeg nguur gi nga xam ne moo fi nekk, mooy ñàkkum xëyum ndaw ñi nga xam ne digoon nañ leen xëy furaas daal xidéem. Le Quotidien, Le Quotidien naan man fi mu ne roof nañu oxygène Sénégal ci 3 weer. MCC bu Amérique yokk nañ ko ci 3 ci weer. Source naan man toogaanu ñaxtu war a am ca maison bu Parti socialiste, lépp nag ngir këppatal Aminata Mbengue Ndiaye. Instance yi nag naan dawun ca dara, war nañ ko amal niki aljuma ji. Critique yéene kaay naan man moom Guy Marius Sagna day ma ngay mal ma ne gouvernement gu Sonko naan leen bàyyee naa leen 8 ci bataaxal. Bokk na ci kon capp-cappal bu ñuy def bureau bu ministère bu Éducation nationale, bokk na ci appel à candidature bi nga xam ne recteur buy kat daal dina koy lancé, waaye tam ay kit bu césarienne bu hôpital bu Ziguinchor, bokk na ci it ñàkkuk DG ca CSS, waaye tam ay débit yoo xam ne jaarut yoon ci leble goo xam ne mi ngi koy def ci jàngalekat. Tribune yéene kaay naan man moom Guy Marius Sagna ma ngay laaj ay leeral nag ci dépense yoo xam ne daal Guirassy def na ko. Booba Dakar Times daal di may ñëwal nag ci évolution ci violence yoo xam ni ay islamiste ñoo koy amal di ay militant ca Sahel. Centre d'études stratégiques bu Afrique ci violence yu islamiste militaire yi def ca Sahel, ma ngay xam ne ni pression baa ngay gën di yokku diggante Mali, Burkina Faso ak Niger ak yenn ci seeni violence yu Afrique de l'Ouest. Foofa daal mbir yi wàññeeku fa benn yoon ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.